Mbër rek mën na xam tur.
Bu mbër amee làmb, yaay dugg àll bi.
Waaw, noonu la.
Waxal lool rek.
Waaw, ñuy dugg àll bi.
Yéen yaay dugg àll bi.
Waaw, incha Allah.
Yaay Siga Mbaye.
Man non.
Mais man li ma gis fii, Habib, man émission bi bëggoon naa mu yëngu de, mais ba Balde bu ndaw dafa noppi, sëñ Fallou tamit bëgg a def nii. Mais yow laay wax, yow Balde bu ndaw fan la jëm? Kan ngeen soxla?
Ñun non, ñun moom ñu ngi ci làmb rek, parce que ñun soxla moom yaakaar naa xam nañ seen bopp, parce que Balde moom boo xoolee ay sorteem nga xam ne kon comme gars yi ne ci làmb ji di balbal, booy yi nekk di làmb ji di wax.
Booyam.
Am nañ problème.
Booyam ñeme.
Waaw, boo yëpp ay gars yi ñoom xam nañ.
Non, Moom ñemewu leen ko tudd.
yow kenn du la wax. Billaay, yow kenn du la wax, xam nga gars yi.
Tudd ko yow, tudd ko. Am na sama xel fu mu dem te xam naa ne mu ngi seen xel.
Non, man duma tudd benn mbër kay moom.
Waaw, Booy wa waga la du ngeen ko tudd.
la may kot sax. Waaw, booy mooy loolu, dañuy xaar de.
Kan moo ko ñemee tudd?
Ah, booy daa xam ne
dëkk côté fële.
Non, booy xam nañ seen bopp.
Côté bële.
Ñu war a bëreel moom.
Côté Guédiawaye bi ci kaw.
Xam nañ seen bopp.
Kon booy yàgg caam.
Man yàgg yàgg nan daje.
Kon ñoom maarle la dëkk.
Ah, ñu daal ko ne Yàlla booleel rek.
Kon ñoom maarle la dëkk de.
Ah, booy nañ ñëw nag, ñoom booy xam nañ seen bopp de, booy ñëw fii nekk di wax di.
Kon ñoom maarle la dëkk. Booy bu am coow téye làmb ji, mbapat bi téye booy yi, ku ñëw mu defal, ku ñëw mu defaral, tuddal turam.
Waaw, yow foofu ñooñu foofu la ñu yem rek, mais man moom ku ëpp si Balde bu ndaw di nga xam.
Am na ko ko tudd.
Waaye Adal ba am na combat moom ak Jinaa ñooy bëre. Di ñaanal Jinaa.
Waaw.
Di ko ñaanal suñu borom may ko ndam quoi. Loolu mënu ma cee wax ndax mbëru Pikine lay bëreel. Ñu koy ñaanal suñu borom may ko suñu ndam quoi.
Nee na booy Pikine yi de moom day jeexal ñëpp, 16 lay teg rek, ku pare keneen ñi.
Day wax rek kooku Jinaa boo ko jàppee làmb ji jeex incha Allah. Waaw, foofu lay yem de.
Foofu lay yem.
Waaw.
Dañ ma la soufflé, sama benn waaye ñëw ba ci man, dama am na booy bu dëkk fii tudd Balde bu ndaw, macha Allah, booy bi dafa mën a bëri. Mu wax ma lool à travers Habib mi doomu Pikine, moom mooy loxati boo yëpp. Xam nga fexe ba émission bi am nii, koo xaw ma fu mu la toppee nag.
Waaw, xam nga rek gars yi xam naa dañ lay gis nii rek ngay bëree, ñu xam ne ci yow moo tax ñuy dem bu demee tamit di ko mën a wax gars yi. Waaw, mooy ñun moom ñu ngi suñu entraînement di contact, di jàng suñuy bëreeg lépp. Waaw.
Léegi waxtaan nañ ku bëgg a doon champion nan ngay doon, loolu yëpp waxtaan nañ ko. Damay bëgg nag, parce que mënta ñàkk mbër mu ndaw, il faut mu sant gërëm. Da ngay sant ñi nga bëgg a sant, gërëm ñi nga bëgg a gërëm, woo ñi nga bëgg a woo, ñu tàggatoo.
Waaw, ginnaaw avant tout tamit maa ngi sant sama papa, di ko ñaanal suñu borom defal ko wér. Paa bi mi ngi fi.
Mu ngi fi.
Mi ngi fi jàmm. Maa ngi koy sant di koy ñaanal suñu borom defal ko gudd fan ak wér, mu dem ba fekk suñu njariñ. Di sant tamit suñu yaay, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mu dem ba fekk suñu njariñ. Di sant tamit sama yaay Ami Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, mère boobu moo am moo fayam. Waaw, parce que moom chaque jour mu ngi ñaanal guddeeg bëccëg, day sonni si man, billaay day toog ba mu yàgg sax mu jëkk saa ni ma xool si wéef envoyé naa la. Mère boobu maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di koy ñaanal mu sonni si man mii tamit, yàlla naa dem ba teral ko tamit. Waaw, ci barke Seydina Ahmed. Sant tamit suñu waa, di sant tamit Cheikh ñing. Waaw, mooy kilifa kër gi tamit.
Ani Cheikh?
Cheikh moo nekk nii.
Mooy kilifa kër.
Waaw, mooy kilifa kër gi, maa ngi ko sant bu baax. Waaw, di nuyu tamit ku ci mel ni ñoom Muudu ñi nga xam nga ak gaay yi ñoom Mambay, ñoom Pape Baye Zal xam nga, ak suñ mag bi baax ji Soxna May.
Ani soxna?
Moo nekk nii quoi. Waaw, day sonn si man, day sonn si man moom.
Mooy togg ceeb yow la.
Waaw, ñoo togg ceeb yaay. Di sant waa kër gi yëpp tamit, waa kër gi maa leen sant bu baax a baax. Waaw, ku ci mel ni ñoon Assou Ndiaye ak ñoon May, comprendre nga, ñoon Galas, ñëpp maa leen sant. Di nuyu tamit waa Pàkku Lambaay, waa Pàkku Lambaay maa leen nuyu bu baax a baax, suñu waa garage bu Pikine. Waa Pàkku Lambaay, ñoon Ibra, ñoom Modou Mbaye, Modou Mbaye tamit day sonn si man, maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ak ñoon nen na xees, ñoon Lamp, waa garage ba ñëpp am seen fay, maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Waaw, waa Pikine mbooloo tamit maa leen sant bu baax. Waaw, jàpp leen ma ci combat yi, jàpp leen ci contact yi. Waaw, Ada Junior di ko ñaanal ndam, comprendre nga. Waaw, ak fils de Moy mi nga xam dafa am combat, sama doom ndey la, moo nekk nii toog, di ko ñaanal suñu borom may ko.
Am aada alba.
Non, kii amul aada alba.
Mu am.
Bébé Njool lam. Waaw, di ko ñaanal tamit suñu borom may ko ndam, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, waa koñ bi tamit maa leen sant bu baax di leen gërëm, comprendre
Ani sa grand Habib, ani grand wam bi ñu tase woon keroog?
Waaw, Fall la.
Moo dox affaire bi, ani sëñ Fall?
Waaw, Gala sëñ Fall maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm tamit. Émission bi amee sax moom la. Mooy maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci làmb ji. Waaw, sonn na ci affaire yi tamit. Comprendre Di profité di nuyu waa kaw ga, xam nga.
Sonn na ci.
Ñu nuyu ku mel ni ñoon daam ñi nga xam nga jàpp nañ si combat bi. Ku ci mel ni tamit, ku ci mel ni Bara, comprendre, ku ci mel ni Bara Lambaay, maa ngi koy nuyu bu baax.
Kooku moom sama xarit la, sama lépp. Avant làmb la quoi. Waaw, Bada borom Amérique, maa ngi koy nuyu bu baax, sama doom ndey la, sama xarit. Jàpp na si combat bi bu baax a baax, damay woo di ma conseil, làmb ji da si jàpp. Ku su mel ni ñoon daam ñi ngi moom àll may ma contact rek la may wax. Waaw, xam nga ñoon Fallou Dieng jàpp na si combat bi, ñoon Ibra, ñoom Bada ñing sama mag la tamit, maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp nañ ci combat bi. Waaw, Fallou tamit sama doomu ndey, Fallou mat seen, maa ngi koy nuyu bu baax, ak ñoon ak Xaadim Matar, comprendre nga, ñoon Fallou Sey mii xam nga, ak Bas, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ceddo borom Lambaay.
Ban Ceddo?
Ceddo borom Lambaay, borom su teree tuura rek jàmm jeex.
Waaw, Ceddo boobu dere tuuti jàmm jeex.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Moo lay ngemb.
Waaw, mooy ngem, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Booy da ngay Nappaate fi mu toll nii.
Non, nappaate.
Da ngay nappaate, bàyyi yi ngay def.
Ak di nuyu tamit.
Nga ni Ceddo rek, nee naa bu dere tuura jàmm jeex. Yooyu
Waaw, kooku mooy borom Lambaay, Ceddo billaay. Day sonn.
Waaw, Fallou mooy dem ci moom, moo koy jox affaire yi.
Kooku moom amoo Kooku moom amoo fayam moom.
Mooy seen yéen a ngi feeñ instant yi.
Day sonn si man, yëkkati xaalisam di ko def si man tamit. Billaay.
Daanaan la.
Kenn du moom, waaw. Nuyu tamit Fodé. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Yum wàllu Casamance, Gees Ndiaye, comprendre nga, ñoom maa béy gaa yi yëpp maa leen nuyu. Waaw, di nuyu Sëñ Assane, di nuyu Sëñ Matar, maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Xaa ma ñëw sa doomu ndey. Siyaar naa la.
Waaw, delloo siyaar baax.
Looy ree? Njombe nga jël de.
Non, njombe lan? Kooku kay du njombe.
Njombe la.
Njombe kay Pikine la yeewoo baay, kooku du njombe de.
Da ngeen nekk ci jafe-jafe.
Non.
Daanu leen kenn.
Non, daan loolu moom.
Yem leen rek fi mu toll nii moom amul lu ngeen wax, xam nga la moo leen dese jëf.
Loolu moom làmb ak loolu ñu ànd moom, làmb moom chaque saison ak gox gox bi muy wuyu rek. Fi ñun Pikine mag ñe daanu, mais gone yi daanu wun de.
Gone ya.
Waaw, voilà, sama doomu ndey mi ngi nii deux défaites, deux victoires la toog ci ren jii.
Mag ñi daanu.
Voilà, trois sax kay la daan saison ren. Voilà.
Yow foo toll, ñaata combat nga am?
Man deux combats laa bëri ci mbapat mi, am benn victoire ak benn défaite.
Nga jëm sa troisième combat.
Waaw, man ak Bébé Ndiol, kooku sax mën naa ne moom taxuma jóg, ñi ci ginnaawam ñoo tax ma jël ko, waaye moom du ma moom quoi.
Rek lijjanti ko ba pare, dossier la de.
Non, kooku dossier moom, ki tax moom ma dugg si moom, moom xam na ko. Ki tax
Tax mu leen bàyyi bu ngeen amee combat di bëgg a jéggi, du ngeen régler seen problème bi ba pare.
Non, xam nga rek booy Kër Massar yi dama bari wax quoi, borom kaset yi xoos yooyu ñoo tax ma dugg si booy bi. Borom kaset yi xoos yi ñoo tax ma dugg si booy bi quoi.
Bu ko dugal ci làmb.
Non.
Day mer de.
Non, waaye kooku day dara, kooku barke Yàlla su ma bëree bàyyi bés bëree maam moom jërul may bëree.
Day mer de.
Non, kooku kay saa day xaar Kër Massar kay, nan ma xaar rek bala 20 incha Allah, bu la 20 nan xam ne lépp dëgg la bu soobee Yàlla.
Loo fay teg Kër Massar?
Non, man kay su ma fa duggee moom du ma fa génnagul. Su ma presque Bébé Ndiol ba borom kaset bu xoos boobu ñëw ba pare ne ndënd maa nga fa ba léegi.
Kaset bi daa xoos.
Waaw, kooku kay kaset bi waxuma la xoos sax, waaye kooku kay xam ki ma wax kay xam nga ko bu baax.
Xaw ma ko de.
Xam nga ko kay, booy boobu balballu kay naan ay Bébé Liss rek, Bébé Liss.
Xaw ma ko. Yéen xam nga lan mooy problème man, bu ma kenn dugal man, xam nga man sama problème mooy lijjantiwuma ko kaset bu xoosoo fil bu dagg ak man li da ngeen naan diw.
Bébé Liss laa la wax, moo tax ma jël booy, maa ngi ko si maanaam booy bi naan day yëg diin.
Nee na mooy seen DG yéen boo yëpp.
Man maa ne ko Balde bu ndaw.
Jël Jóob daa daan wax ak moom, mun leen maay seen DG yéen boo yëpp.
Dama gis keroog mu naan moo topp si ginnaaw booy bi, dama naa ko man Balde bu ndaw moo topp sama ginnaaw. Voilà, moo gis keroog si diin mu naan booy.
Yow yaay tudd Bébé Liss, mais Balde bu ndaw sañul tudd Bébé Liss.
Non, kii du ko tudd, kii dépassé na booy boobu, booy boobu buy bëre man lay bëreel.
Noonu la ko dépassé.
Non.
Di DG.
Waaw, DG kooku day DG wu dara. Kii nii waaw yow Bébé Liss kay na xaar ba jamono neex.
Wooteel ci làmb jooju.
Waaw, di woo ñëpp rek, xam nga, waaw, di woo ñëpp, di woo waa Pikine gépp rek, yaa ma gën a xam, di woo waa Kajoor gi nga xam ne fa laa dëkk itam, di woo waa Touba, waa marché Ocass gépp maa ngi leen woo, di woo waa Pekes, di woo waa El Moris gi nga xam ne fa laa yeewoo, waaw, di woo waa Paku Lambaay bu baax a baax a baax, waaw, di woo waa Technopole.
Waa Technopole.
Waaw, mafia Curuba ñëpp maa ngi leen woo.
Curuba.
Waaw, di sant sama waay nag muy Habib quoi, moom borom baax la quoi.
Kii yéen mënu leen ko fay.
Wallaay Pikine amuñu fay.
Kii mënu leen ko fay. Kii moo yor TikTokam di lijjanti booy Pikine yi, di leen promouvoir naan Habib doomu Pikine.
day déggante maa Waaw.
Kii moom doomu Pikine, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Waaw, moom borom baax la, mi ngi def liggéey bu am solo.
Moom Pikine moo ko ñor.
Billaay wallaay.
Ñun ñëpp Pikine lañ dëkk, waaye moom li koy jig jiguma. Man journaliste la, njaaxaanaay lay tëddee. Pikine laa dëkk. Benn booy du ma dugal may dem beneen secteur ñu naan ma génnal fii. Ñëpp laa yemale, faralu ma Pikine. Pikine laa dëkk waaye faralu ma Pikine.
Waaw.
Na leer, Habib moom Pikine la.
Di ko sant bu baax, di sant itam nag Balde mi quoi. Moom mënu ma wax sax, waxuma ci moom. Ndax man maa moom li nu boole moo bari quoi. Waaw, avant ñu bëri la woon. Waaw, la lañ ànd ak man, muy ànd bu rafet. Tey bu ñu demee kon ba Yàlla def ñu takk ngemb di bëre, day ñaan Yàlla gën a rafetal ànd bi rek.
Di ngeen di contact?
Waaw, loolu kay moom wax ji fanaan biti la.
Rusante wu leen?
Non, nu ñuy rusante, contact bi am rusante, dañuy contact maanaam ba waaye xeex kay, buñ paree ànd kenn ku ne ñibbi. Loolu day dara, dañuy root rek, bu suñu daa feesee bu soobee Yàlla ñu ñibbi.
Am na solo.
Waaw.
Balde, ma bàyyi la rek. Balde bu ndaw bi fu mu jógee?
Waaw, Balde bu ndaw bi moom ci waa Ama, ci waa fal famille Balde Balde bi la jógee rek.
Ah, fa la jógee.
Waaw, fa la jógee.
Ñun la Balde bu ndaw.
Waaw, parce que dañoo bëgg Ama rek.
Yow da nga bëgg Ama.
Waaw, dama ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla, sama xarit la, sama lépp la.
Xamante ngeen?
Waaw, xamante nañ bu baax. Waaw, moo tax nag ma dee bay bëre, ma tuddee sama bopp Balde bu ndaw quoi.
Waaw, champion la de.
Waaw, champion la, waaw.
Ay kii rek. Waaye ni mu débuté.
Mais jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw, mais mi ngi ci affaire yi moom, dañ koy ñaanal rek mu ñëwaat ba téyewaat làmb nii, bu ko raw mu téye ko, incha Allah. Waaw, di nuyu tamit waa fan si club Balde bu ndaw, maa leen nuyu bu baax a baax.
Waa Bawol.
Waaw, di nuyu waa Bool. Képp kuy Bawol Bawol, maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Ñaxab, comprendre nga, di nuyu waa Ñaxab bu baax a baax ak dëkk yooyu yëpp, waa Lambaay, waa Tuut, waa Njuri, ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, ama seen fay. Di nuyu waa Pàkk Lambaay bu baax a baax, di nuyu waa koñ bi yëpp. Booy nga xam ne tamit dañuy sonn si man, maa leen nuyu bu baax, ak ñu yor compte TikTok yi. Waaw, ki yor compte, ñi nga xam ne ñoo def compte kii fan si club Balde bu ndaw bi, comprendre, ku si mel ni ñoon Góor Njaay, ñoon Cheikh Ñaar, ñoon Koso, booy yëpp ñor fan compte kii Balde bu ndaw bi, maa leen nuyu bu baax a baax, leen defal ak Matar, maa ngi koy nuyu bu baax, ñu yor compte bi, maa leen sant bu baax, di leen gërëm.
Am na solo. Waaw, di duuf si nag bi xajul si cin li. Balde ñi nga ku dégg sa tur ak ku déggul sa tur di jàppale Balde bu ndaw, mu ngi lay sant di la gërëm. Émission moo demee nii, mënoo tudd ñëpp. Képp ku koy jàppale, ku ko jege, ku ko sori, ñëpp mu ngi leen di sant di leen gërëm. Mbokk yi, dañ leen jox dig daje rek si leen émission. Jërë ngeen jëf.